الشري وسط خيار السمر إلى سوي التكبر كالبدر والدانجم. يوما به ازداد النضال، يوما به اصطد القتال، يوم تعارف الرجال، يوم الردى والوجم. وذلك اليوم فلاح لاستغتداء والرباح،
Ñu ngi nuyu bokki jullit yépp,
لارتقاء وسلاح لكل شخص
di leen siyaare ci weer wu tedd wi, di leen ci balu àq, di leen ci balu àq,
يوم به قد قفر
di fàttaliku ci bis bi
قد حضر
di 17 fan
قتاله رب الورى
nga xam ne Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la àndoon
لاقى سوى الخير
ak ay saxaabaam
في صوت الطير الزعاب وهم معا أسد الغباء
ñu dem xare ji Badar. Yàlla far ko ci, dimbali ko ci bam not noon ya, te ñam doon tasel matoon 1000, te moom ñi mu àndal mat 313.
يقل اللقاء أو يسرع.
Da ngeen dégg sëriñ bi di wax: sallim ala badrin jala dujal qulubi wa ala zawil maqamati al ula wa xisbihi wa azimi qad qaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila zawi takaburi kal badri wasta anjumi. Bi yonent bi ne ñokket, moom mi gën ci bindeef yépp, jëm ci kàngami Màkka ya gën a màgg ca ñoom, nga xam ne ña nga yor fas ya gën a baax, ñu wudd leen ba ñu suur sawar, ñu yor ngànnaay yu doy boole ca, sol seeni manto, defaru ba jekk, yor seeni xeej ak seeni jaasi, lekk yàpp ba regg, naan sàngara ba seen yaram tàng, ñu sawar lool. Tëggkat yi wër leen di tëgg, ñenn ñi di leen kañ, ñu defe ne ñoo ca nekk. Ñu jóg tasante tase groupe bu gàtt, bu néew bu néew bu néew, di 313. Ñu jóg defe ne buñ egsee rek dañ leen di faagaagal. Waaye dégg nga di ko sëriñ bi waxee: tanaazawul mawta maa wal kullu minhum shajua. Ñoom 313, kenn ku ne ci ñoom da ngay xëccoo dee gi, bëgg a njëkk a dee sa morom. Lu ko waral? Xam nañ fa ñu jëm, won nañ leen àjjana bañ jàkkaarloog moom. Bu ko defee suñ borom far leen, ñu daal di leen di gañe fas saasa, jiital leen, jàpp jaam yi, gañe leen gañe boo xam ne noteel gu rëy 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 la gu ci lislaam am. Bis boobu nag mooy tey jii. Mu mat a bàyyi xel, fàttaliku ko, xam ne bu bis bi réussirutoon, bu melutoon ni mu war a mel, la ci lañ ci bëggoon buñ ko ci amutoon, lislaam foofa lay yem. Moo tax nag muy bis bu mat a fàttaliku ci jullit yépp, delloowaat xel ci Badar, julli ci sallallahu alayhi wa sallam, julli yu ngeen man. Allahuma salli ala abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Ku ko man 100, ku ko man 1000, ku ko man lu ko ëpp, ngir sargale ko sallallahu alayhi wa sallam, sante ko ko, njukkale ko ko ci njàmbaaram ga ak baaxam ga ak yërmandeem ji ak tedd nga am ja, sunu sangub sang di sangub Seexul Xadim. Bu ko defee nun ñi nga xam ne taalibe Sëñ Tuubaa lañ, nun itam ñu bàyyi xel bis bi. Murit bu ko man nga jàng jës bu, ndax léppi Badar sëñ bi nettali na ko ci, te dégg nga sax ci biir wa alihi wa sahbihi wa di taalluqin bihi min awliyaai xisbihi wal tataqabbal qalami warda an sahbi alkiram ridan yaquudu lil maram waliyakun yaazal anam bila aydan awalan. Wa alihi wa sahbihi wa zi taalluqin jooji lori waaye taxawaaye wa zi taalluqi la. Loolu yi nag sëriñ Amsatu Jaxate nee na sëriñ bi boppam la ci jublu bi muy wax ña àndoon ca xare ba, saxaaba ya, aaloog saxbu da cee teg wa zi taalluqi bihi. Loolu sëriñ bi la. Kon ku leen jox addiya, addiyaal ga sëriñ bi, rawatina xasida ak sëriñ bi, nañ leen fàttaliku ci ñaanal leen Yàlla dooli seeni leer ak si ak ngërëmam ci ñoom, te nun itam Yàlla jéggal na suñuy bàkkaar ci seen daraja.
فلنحمد الله على نجاتنا ممن قلا وكل شر مسجلا المصطفى المقدم.
Seen daraja rëy na foo ko takk weesu na ko. Kon nag noo ngi koy fàttali ñëpp, ñu bàyyi ko xel, fàttaliku ko.
Liggéeyal ci sëriñ bi ci ñoom, ndax ñoom rek la tegoon bëtam te ci ñoom la bokk.
أخاطب الجميع فيه وفي الآل العدول وصعبي بلا خمول بصلي وسلمي.
Jërë ngeen jëf.
يا ربنا يا ربنا يا قلنا يا حبنا، صل على سيدنا محمد وسلم وآله وصحبه وفي تعلق بي من أولياء به، وتتقبل قلمي وارض عن الشعب الكرام.